Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Réew mi ñu bokk nag, ku fi Yàlla dénk xel ngay xalaat, di seet, di seetantal, ci jaaxle ngay dëkk, ndax da ngay gis ay mbir yoo xam ne yii yu safaanoo. Loolu tubaab di wax vouloir une chose et son contraire. Nga gis citoyens yi di jàmbat bés bu nekk ay jafe-jafe ak jaaxle, àgg ba ci njàqare ci seenu nekkin ak seen nekkinu njaboot. Duma ko tàyyi mukk nag, saa yu ma ci tollee dama koy lim, wala boog dama cay lim li nga xam ni moom mënul ñàkk. Diggante 2016, 17, 18 ba fii ñu toll, li nga xam ni moo ëpp doole ci dundu nit mooy lekk, ndax bala nga ne naam ne fa. Ab saaku bu deful dara du taxaw. Lekk googu, mbokk yi, lu doon jar 10 dërëm mi ngi jar 20 wala 25 dërëm. Ceeb, diwlin, suukar, saabu, meew, lépp loo xam ne lii ak jëfandiku la. Xam naa paaleen yeeg gayeen yi daañu ma summi. Loola lépp fi mu ne nii, lu ci doon jar 2000 mi ngi ci 4000 ak lu teg. Nga xam ni père de famille yi, mère de famille yi, soutien de famille yi dee nañu wet. Boo duggee ci hôpitaux yi nag, sa xol dafay jeex. Bërki démb dama ne xanaa nit ñi ñépp a feebar. Dama am kenn ci sama njaboot ku nekkoon ci hôpital bi. Boo dikkee ci accueil bi, fi nga xam ne fa la ñuy jaayee ticket yi, rang baag buuxante ba tulleeg màlle, danga naan kon ñépp a feebar. Hôpitaux yoo xam ni léeg-léeg sax ñu ne la scanner bi dafa paan, demal Ndar. Réew moo xam ni mii depuis 60 ans d'indépendance, machine buy jar 1 milliard ak formation technicien yi, muy machine radiothérapie, ñu ne la ñaari bërëb la am wala ñetti bërëb la am ci biir Sénégal. Nga xam ne nit, waliyaasu billah, waxoon naa ko fi, feebar boobu ñuy wax cancer, bu ko dalee te mu dëkk ci réew mu sori, dëkk bu sori ci biir réew mi, nga ni Matam wala Tamba wala Kédougou wala sax nag lii di Louga rek, mënoo semaine bu nekk nga dem defi séance de radiothérapie ñaari yoon wala ñetti yoon. Te dëkk bu nekk waroon koo mën a am ca hôpitalam. Waxuma la dëkk bu nekk, waaye région de Louga, Kébémer, Daaru Musti ak Louga ak Linguère waroon nañ ko mën a am. 1 milliard lay jar. Dialyse, waliyaasu billah, moom it feebaru roño. Machine bi 8 millions, 8 millions lay jar, 8 millions. Bërki démb ci Thiès am na ñu wax ne meeting ba fa amoon romb nañu 100 million. Meeting laa leen wax de ak tàkkusaan. Ñaata yoon la fi am fii ci Sénégal machine buy jar 10 million? Boo ko boolee nag ak installation solaire, kon nga nekk ci dëkki kaw yi yi gën a sori war nañu mën a am machine de dialyse, hémodialyse. Nga ñëw ci njàng mi, waxuma la catastrophe gi nekk ci niveau bi, niveau njàng mi. Ay jàngalekat laa wax, di jàngale ci secondaire, di def faute yoo xam ne yi da nga naan Ñun ba ñu nekkee xale di jàng école primaire, ñemewuñu woon yooyu faute. Xam ngeen ci dara it nag. Waaye bu niveau boobu weesoo, diplôme yi amatul valeur. BFEM moom kenn mënatu ci am liggéey ba bac ba xaalewuma ko. Ay xale ngi fi ci réew mi ne xus yori licence, master. Boo demee ba am licence war a dem master, sélection ba ñu def ko kumba am ndey, kumba amul ndey. Boo demee nag ba am sa master nag, yaay wu dem di lijjanti ji wuti liggéey, te kenn jëlatul ku ñuy liggéey fii ci réew mi. Loolu lépp di am, mbokk yi. Su fekkoon ne féppay mettee ndoo, da nga naan dañuy muñ parce que réew mee fi toll. Ñi nga xam ne ñoo ñu waroon a defal loolu, ñoom ña nga ca seen donkaasi gi di lekk la leen gënal, di naan la leen gënal, te du fa leen gënal. Bu ñu feebaree, génnee seen bopp ak seen njaboot dem faju ji fa leen gënal. Seeni doom di jàng ci école ya gën, bu ñu génnee am diplôme ya gën. Lii moo fi nekk, mbokk yi. Jooy yi ma leen waxoon léegi nag, ñuy jooy, te bu ñuy jooy di jooy di jooy di jooy ba yàgg, ñu dikk di farale suñu rangooñ ay ruusit yoo xam ne dañ la koy jox, nga jóg di dang-dang yi daw dem ci naaj wu tàng wi, ñu jox la t-shirt, jox la pancarte, jox la 400 wala 500 wala 1000, nga dem taxaw ci mbedd mi di tëgg ka fecc ka tàccu. Mbokk yi, loolu képp ku am xol buy yëg, ku am xel muy liggéey, soo ko gisee dana la metti. Fii la réew mi toll, fii la réew mi toll. Baykat yi ren néew na ci ku lay mën a wax ne la mos naa ci gerte lii wala mos naa ci ñebbe lii. Kilo ñebbe ci biir Sénégal, kilo bi 1000 francs maa ko jënd bërki démb. Ñebbe laa leen wax de. Xam naa ba tey nag ndooyeen yaa ngi may déglu di ma xaar pour summi ma. Nga xam ne ñebbe ci at yi ci ginnaaw bu chéré ba cher bay cher du passé 250, 300 francs. Réew maa ngi nii, fii la ñu toll. Li indi loolu, benn exemple rek laa ciy joxe. Ma jël ñebbe jooju, nga bay sa ñebbe, am ci as lëf, wër koo jaay, jënd ci ceeb, jënd ci diwlin, jënd ci leneen ak leneen, faj ci yeneeni soxla. Nga ko daan jaay 50, faj ci lépp. Tey nga mën bëgg koo jaay 100, mënoo caa faj genn wàllu la nga daan faj. Noo mën a def yokk ko? Lii fi ne, lii képp fi ne, du leneen. Kan moo koy yëg su boobaa? Baadoolo bi. Ñoom ña ca kaw seen yoon nekku ci, ñu ngay gundaandaat, ñuy wër réew mi di dige, ñu leen di déglu. Nga xam ne ñii bu doon ci réew mu normal, bopp koñ bu ñu taxaw ñu jël yat, ndax jaxat jaxatee gi nga xam ne moom la ñu jaxat jaxatee lii nga xam ne moom la ñuy suñu moomeel, ñu dénk leen ko. Loolu day mooy nguur, mooy état. Warutoon a tudd nguur. Nguur nag moom ñun malheureusement ñoo leen ko nangul ba fi mu ne nii la ñu nekk di nguur, ñun ñu nekk ci njaam, ñuy nguuru di def lu leen neex. Ñun boo xëyee gën a ndóol, ñoom bu ñu xëyee suba gën a woomle. Lii ñu nangu ko di ñu distraire nag ci ay événement yu amul benn njëriñ. Bés boo xëyee suba, revue de presse ak journaux yeeg télévision yeeg site web yeeg, foo dem yaa ngi fay fekk ay événement yoo xam ne yii jubluwuñu ci lu dul féréw li nit ñi, fàtteloo leen réalité yi. Ñi Ñun itam ñu doon ay ginaar. Ginaar gii fa mu dugg démb ba ñu dóor ko dóor yu metti yi, bu gontee tey, bu xëyaatee tey ji ci suba gi, foofu lay xëyi. Fàtte na ne dóor nañ ko fa démb. Ñun ñi xelum ginaar lañu yor ci réew mi. Xalaatuñu suñu avenir doom yi, xalaatuñu ni ñun lii ñuy dund muy ay metit, ay jafe-jafe. Dañoo war a xeex mu jóg fi, ndax ëllëg boog bu ñu tëddee ci suñu biir bàmmeel ya mën a tàlli. Tàlli sa conscience tranquille, mu wóor la ne la nga waroon a def, def nga ko. Waaye mu tàlli tamit nga xam ne sa njaboot ba nga leen bàyyee ginnaaw, jafe-jafe yi nga doon jànkoonteel ñoom duñu ko jànkoonteel, dana wàññiku bu baax. Loolu moo war a doon yittey képp koo xam ne kii dangaa jaboot, képp koo xam ne kii ndaw nga ci réew mi, nga ñaan Yàlla su ëllëgee balay sa dund di jeex nga fekk fi réew mu naat, ndax lépp ngi fi ngir loolu mën a nekk. Ndax naa ko démb samay mbokk yi fi ñëwoon, Yàlla na ma leen Yàlla fayal ci yenduk jàmm giñ ma defal. Réew mu ñuy wax Botswana mi ngi fii ci wet gi, ci biir Afrique. Jamaa lañu am, jamaa la seen suuf am. Ñu jëlal ko seen bopp, woo tubaab yi ñu indil leen ay machines yu koy liggéey, former seeni doomi réew, ñu ne tubaab yi dellu leen, dañu bëggoon defal ngeen ñu ko. Jël seen jamaa, fexe ba mu dugg fa mu war a dugg, la cay ruus dellu siwaat ci baadoolo yi, ñu yombal seenu dund ba nga xam ni ku fa dugg da nga yaakaar ne njalbeenug àjjana la ci ñoom. Ñun suñu réew mi, man mii di wax ak yéen, Cees laa juddoo, yaroo fa, màgge fa. Phosphate de Taïba dama juddu fekk ko fa, ñu koy exploité. Falémé, weñ ga fa nekk, fer lañ koy wax. Sabodala gi moom kenn xamul ñaata ñaata at ñu fay exploité or. Zircon bi ginnaaw bi dégg ngeen ko. Pétrole bii du 2 fan, du 3 fan, dañoo yaakaar ne ci jamonoy Macky Sall la jiitu woon na ko. Bokkul ak nag di fay impôt ni nga ko war a fayee jamono bu ne. Ñu rey lépp lu ñu war a rey, rey commerce bi, rey mbay mi, napp gi ñu jël géej gi jaay ko ba suñuy doom di wuti fu ñuy nappe ji. Kenn lekkatul coof, kenn lekkatul jariñ, kenn lekkatul jën yu baax. Yaabooy ba nga xam ne moo la dese woon fi mu ne nii, saamub yaabooy mi ngi ci 200 wala 300. Li may wax nag du lu ma for, te dañ daan wax ñetti yaabooy 20. Lii may wax nag yàggagul, matagul 10 at. Bii situation ñu koy dund. Mbokk yi, waxoon naa ko ci ay bés bii weesu, duma tàyyit di ko répété moom itam. Doomu aadama yaakaar rek la am. Bu yaakaaram jeexee mooy faral ngay seen nit jël buum lonk ci baatam sandam talu dee, wala mu daw daanu dee ci biir teen, wala mu def leneen lu yóbbu bakkanam, parce que yaakaaram moo jeex. Ñun nag mënuñu loolu, suñu yaakaar du fi jóg, ndax jàpp nañ ne suñu borom tabaraka wa taala bu ko nammee dana soppi réew mi, waaye sabab day am. Looloo tax mbokk yi, xale bii ñuy wax Ousmane Sonko, nit ñi jox ko bopp, joxagul fi xaalis. Man xaw ma sax programme am, xaw ma projet de société am, waaye bërëb la fa ñuul a fay ñàkk, ndax li jot a génn ci gémmiñam ñu xam ñu dégg ko moo dalal xelu nit ñi ba ñu yaakaar ne moom la. Ndax ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñoom dañoo deful, dañoo deful, amul lu ñu def. Déggoon ngeen ko fi fan yee yàggul, hôpital la daan teg ñu ne ko taxeet ci digg ba, Nee ñu dañ koy jaay pour defare ko genn wàll gi. Waxoon naa ca. Nga jël xaalis def ko ci stade, def ko ci bërekaay ay milliards. Nga ne hôpital bi moom amoo milliards yoo ci def, da nga koy dagg genn wàll gi jaay ko. Ngeen diil seenub diil. Lijjanti ki ngeen koy jaayee. Def seeni pexey bopp. Ngeen yaakaar ne loolu du leer. Dana mës a leer, yaakaar naa, ak yeneen yu ni mel. Mbokk yi, dégg naa fi fan yële, waxoon naa ko it, dégg na ngeen ko. Waaw, na Ousmane Sonko dem ñu jàpp ko. Loolu waylun ahwanu min waylayni, maanaam benn musiba moo gën ñaari musiba. Te benn musiba bi mooy na Ousmane Sonko dem ñu jàpp ko, jàmm am, mu yam fa. Wala boog demul, par force daañ ko jëli jàpp ko. Te bu ñu ko jàppee, nit ñi wàcc ci mbedd mi, ñu rey nit ñi. Kon loolu dem ñu jàpp ko moo gën a woyof. Waaw, moo gën a woyof ci yow moomu nga xam ni yow sa dara manqué wul, yaa ngi añ di reer di ndékki, sa poos aslëf ne ci, say aajo di faju, te di fajoo ci ñi nga xam ne ñi ñoom xam nga leen, xam nañu. Waaye ñun ñi añul, reeruñu, ndékkiwuñu, fajuwuñu, suñuy doom jànguñu, amuñuy diplôme, liggéey amul ci réew mi. Bés bu ñu xëyee suba suñu yaakaar di gën a seey, ñu foog ne Ousmane Sonko moomu mooy ñëw pour feral suñu rangoñ. Nga ne Ousmane Sonko na dem, ñoom ñu jàpp ko. Ay waay Samba. Réew mi bu leen fi indi ay, bu leen fi taalu ay. Ñun ci aw ay lañu ne di. Ñun ciw ay lañu ne, fexem ta fay ay bi mooy loolu. Ñun génn ciw ay moo tax ñuy jéemi pexe, waaye ñun ciw ay lañu nekk. Ay weesuwul lii ma leen wax lépp ñu koy jànkoonteel. Kon ku naan réew mi bu fi kenn indiw ay, bu fi kenn indi musiba, bu fi kenn indi, ñun ci loolu lañu ne, ci musiba lañu ne ñun. Ci la ñuy fey guddeeg bëccëg. Njàqare googu nag lañu bëgg ku ko saafara. Te won ngeen ne ñu du ngeen ko saafara, amu leen ci soxla, amu leen volonté bi, amu leen yéene ji. Kon nag dañuy wuti ku ñu ko saafaraal. Donte dañ cey dem ba ca biir sax suñu yaakaar tas ni mu tase ci yéen, danañu làmb leneen. Ndax taal nag bu tëyee tàkk, wet gu ne ngay uppee. Mbokk yi, ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.